Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar yaa
Madame, ça va? Noonu def ak si jàmm? Naka mu mbaa lépp jàmm? Maa ngi lay siyaar. Naka yi tey? Ah, xale yi de moom mooy loolu. Ma ne ko xale yi moom mooy loolu, dañuy am fit boo xam ne yow mii mag sax affaire bi daf lay dépassé. Ndax man affaire bi yéex naa ko seetaan, démb ci guddi laa ko seetaan, mais affaire bi yéeme na, yéeme na. Te li ci gën a grave mooy il y a une autre version de l'histoire, maanaam wax ji am na beneen version. Man moom personnellement xale bi dama ko adopté, dafa ñëw rek ma bëgg ko sama xol. Te looloo dal famille bi yépp, famille Mario yépp, loolu moo leen dal si xale bi. Te moom si waxtaanam nee na sëy bi au départ am na ay mbokkam yoo xam ne d'accorduñ ci sëy bi, moom loolu la wax. Donc loolu ku am xel tey xalaat war nga xam ne kon bu sëy bi yàqoo ci ay mbokkam lay jóge. Ndax bu fekkee sëy au départ am na ñu ci àndul, ñooñ ci àndul duñ ci ànd ba illaa yawmi diin. Te loolu moom moo ko waxal boppam. Contrairement nag ak famille Mario, moom dafa ñëw ñëpp bëgg ko, ñëpp bëgg ko, ñëpp. Papay Mario bi mu demee seeti yaayam ci ko jur ak papaam ba ñëw, dafa ne soxnaam muy yaay Mario, mu ne ko xale bi jaamu ci Yàlla. Est-ce que dégg nga dimension boobu? Sa doom ci takk jabar, nga taaj sa jabar, maanaam yaayu sa doom bi nar a takk jabar, ne ko xale bi ñuy waag a takk jaamu si Yàlla. Loolu dimension bu doy waar la. Mu ñëw ñoom ñu jàppee ko noonu. Su ma la nee gis nga génn yi Madior doon génn, moom mu koy kaas. Am na jour boo xam ne papay Maaj ak yaayu Maaj ñoo àndandoo di xeex ak Maaj, ni ko doo demati baali. Te problème bi mooy gis nga Maaj fi mu toll takk jabar, li ko ci dugal mooy yërmande ko mu am ci xale bi moo ko forcé. Yërmande boobu moo tax ba Maaj forcé takk xale bi. Mais Maaj fi mu toll xale la di liggéey, sàccul, fenul, abul, lebul xaalisam, mu lew ko doom. Fi mu toll nekk góor, fi la xale toll ci fi mu toll nii ne veut pas dire nag que dañ koy cautionné. Man de cautionné wu ma ko, te ñi ko jurit cautionné wuñ ko. Maaj ay nit yu dëggu ñoo ko wër, ay nit yu dëggu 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 ñoo ko wër, ay nit yoo xam ne duñ ko jay ñoo ko wër. Mais xale bu tolloo ci yëfu xale def yëfu xale. Te moom soxnaam à maintes reprises Maaj danaan ko kaañ dem baali, mu ne ko demal. Loo xam ne du benn, du ñaar, du ñett. Benn bis topp mooy li mu génn yàqu ko Maaj. Man bettuma, man personnellement bettuma, ndax xale bi xale la, dafa amee xelu xale. Ba pare boo seetloo ci ay waxam, man dem bi ma ko suivre la comprendre beaucoup de choses. Dama kaa mujjee yërëm. Li tax ma yërëm ko mooy gis nga xale bu fekkee sa yaay ak sa papa yaruñu la, ñeneen ñoo la yar. Gis nga manque affection wu maternel ak paternel boobu noonu, noo def mu def effet. Ak ñi la yor luñ la téye téye, luñ la bëgg-bëgg, noo def loolu def effet. Gis nga xale yarluwaan à chaque fois dafay am rancune boo xam ni mooy nekk ci xolam, te rancune boobu noonu du dañ, xanaa nga am ndimbalu Yàlla. Mooy waral nit xale bu yarluwaan am xolu rancune, jàpp benn affaire mooy ci ne du ko bàyyi, ku nekk ñaar mën a du bàyyi, parce que mer ba mu mer dafa fekk ay antécédents wu mer yoo xam ne yàgg na ci moom. Te xale bi man su ma nekkoon mbokkam dafa soxla benn suivi psychologique. Ñoom dañoo négliger le fait que xale juddu ba am 10 ans nekk ak nit koo xam ne moom lay woowee yaay ak koo xam ne moom lay woowee papa, musut a xam existence su vrai papaam ak vrai yaayam. Ñi mu nekkal la jàpp ne ñooy ay papaam ak ñooy ay yaayam. Donc xale boobu Bu fekkee 10 ans après da nga ni ko nañ dem bërëb sàngam, mu ànd ak yow bërëb sàngam boobu, mu ñëw rek nga jàpp loo xam bàyyi ko ne ko demal kee mooy sa yaay. Est-ce que imagine nañ choc psychologique bi loolu mën a def si xale bi? Ils ont négligé ça, te loolu dafay topp xale bi même su fekkee waxu ko wala jëfewu ko, parce que dans sa communication mi ngi wax ne boo nekkee xale doo jàpp ay rancune wala ay mer, te doful dina jàpp ko, elle est très intelligente, donc dina toog di réfléchir la moo tax situation bi demee nii. Gis nga xale moo gën a garaaw, ndax xale day toog di poser ay questions yoo xam ne du si am réponse te du ci mën a wax ak ñëpp, donc day obligé wanaasu loolu. Loolu nag day nekk bul ci moom boo xam ne su màggee la loolu di feeñ, bu fekkee ne entourage bi ko wërës nekkul entourage bu sain. Te ci biir communication dafa dugal ay mbokkam, parce que dafa ne au départ sëyam ay mbokkam am na ñu si ànduloon, ba souligner conflit bu amoon diggante jëkkëram ak ay mbokkam. Gis nga li ma ne xale xale la yore, te xale la moo ko jàpp. En plus dafa ne jaar na ci ay kër yu bëree bëri. Gis nga madame, xale bu jaar ci ay kër yu bëree bëri bëri jikko. La plupart xale bu jaaree si ay kër yu bëree bëri day mën a nettali. Gis nga ki nga xamante ni que dafa bi muy bëgg a dugg ci sëy, dafa wax ci ay mbokkam yi mu nekkal ay wax yoo xam ne dafa safaanu, ba tax yërmande boobu daw diggante ak koy takk. Kooku su demee ba bëgg a génne ci sëy, su waxee lu safaanu ci jëkkëram boobu warul bett kenn. Te expliqué na mu ne bi muy génn ak Madior am na émission boo xam ne mi ngi si internet bi, boo xoolee di nga ko gis. Bi muy génn ak Madior, expliqué na ne am na benn jour boo xam ne dafa wàcc, xolam neexul, mënul dellu seen kër, mu woo Madior, Madior ñëw jël si ko, ànd ak moom dem plage. Madior waxtaan ak moom ba delloo si ko, bi ne ñibbisi def accident. Te waxaan na ni bu ba mu nekkee ci sëy bi, su wàccaan daawul bëgg a dem kër ki muy sëy. Kon c'était la première fois loolu arrivé ko, c'était pas la première fois lu mel noonu arrivé ko. Kon moom yàgg na di wàcc du bëgg ñibbi fa mu dëkk. Gis nga communication dafa garaaw, te gis nga wax bu dofee nopp ya koy dégg ñoo war a wér. 7 ans, 7 ans de relation nga nekk ko ak nit, bàyyiwula ak sa jàng, bàyyiwula ak dara, parfum, coton boo indisposé sax, madame maa ngi jégalu ci kàddu gi ma lay wax nii, ki nga doon génnal moo la koy jox. Maanaam dafay am ci yow yërmande boo xam ne daf lay mujjee couver ba nga xam ne day mujjee sax daf say mbokk ay noon, parce que jàpp na ni niñ la yoree baaxul, wala boog jàpp na ni ñu ngi lay métital, wala boog ñu ngi lay defal affaire bu metti ci ku la bëgg. Nga dem xalaata daal wax ji. Beneen bis topp mooy dans sa communication, moom xam na ni ay mbokki Madior bu ñu demee bay rebondir, dinañ rebondir ci trois aspects. Mu profité lim trois aspects yooyu, trois ou deux: volu xaalis ba fa amoon, maanaam sàccu xaalis ba fa amoon, ak avortement yi, accusation bu ni mel. Nga ne accusé nañ la, nga ne dañ la accusé de yaa doon yàq ëmb yi ko doon ëmb, ne dañ la accusé que ne yaa jël xaalis bi fa nekkoon. Accusation yi ni mel, est-ce que suñ ko defee si nit dina ko noppiwaale ñaata weer ba tey muy soo ko wax? Ci ku ñu accusé lay wax de, ci ku ñu accusé ci loo xam ne takke woo ci, laale woo ci, te accusement yi c'est pas n'importe quel accusement, quelle accusation. Accusation yi maanaam accusement sax damaa sonn. Accusation yi c'est pas n'importe quelle accusation. Accusation avortement provoqué la ak accusation de vol. Loolu suñ la ko defee nga xam ne lii dañ la ci accusé. Ah man de suñ ma ko defoon dinaa ko topp ba mu sës, dinaa setal sama dër ba mu sës.
Beneen bis topp mu waxaat beneen affaire bu xaw a doy waar. Mu ne bi mu nekkee xale dafa terrible woon ba nga xam ne parfois dafay ànd ak sa cousine, sa cousine def, ñu ne après moom moo def. Loolu lu tax mu attiré sama attention mooy moment bi vol bi di am, sa cousine dafa nekkoon ca kër ga ba ñibbi, vol bi am. Donc ci communication man sama doon waxtaan ak moom, te duma waxtaan ak moom parce que waxtaan ak moom à maintes reprises, mais su ma doon waxtaan ak moom wala boog su tàggoo woon balaa muy wax, am na point yoo xam ne du ko tudd, parce que bu nit ñi delloosee seen xel, moom elle a beaucoup plus accusé ay mbokkam que accusé Madji.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.